ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafi almursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi alqaa'il: wala tujaalis xayra man bihi tusaat diinan wa xaqlan abadan tanal muraad. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen baalu àq, di baalu àq ñépp, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muhammadul Muntaxa, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko, di ci teg mboolem jullit yi ak fu ñu mën a nekk, di nuyu ñi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi ci biir jumaa ji ak ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci seen GMT TV wala ñu ñuy topp ci mboolem site internet yi ñu lëkkalool wala télévision yi ak rajo yi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel, di ñëwaat ci waxtaan yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi koy def fii ci jumaay Tuuba ju mag ji, ci di indi ay tomb yu am solo yoo xam ne dañ ci fàttalante ak di ci jàngale lu aju ci sunu diine ak lu yéwénal sunu àddina, loo xam ne danañu mën a jariñ ci ñaari kër yépp. Tey jii nag di ñaareelu fan ci koor ci atum 1442, niñ leen ko waxe woon démb ci bokk ci bind yi ci tomb yi ñu waajal, tey jii tamit doonaat thème boo xam ne ci duruus yi lay doon, maanaam ab bind la ñuy jàngale. Bind bi ñuy jàngale nag mi ngi aju ci fi sëriñ bi di jàngale ci Masaalikul Jinaan, ci buntu bu ñuy wax faslu fi tilaawati wa ma yataxallaqu biha. Téere Masaalikul Jinaan, buntu bi jàngale alquran ak li ci aju. Loolu nag suñu ko waxee di ko waxtaane ci koor, xam ngeen ne ñëw na ci waxtoom, ndax weer wi ñu nekk ci la téere Yàlla bi sunu subhaanahu wa taala wàcc. Kon suñ ci waxtaanee buntu bu ci sëriñ bi di jàngale, dana am njariñ te it ñëw na ci waxtoom. Kon su ko defee, yaakaar naa ne suñ waxee buntu bu sëriñ bi di jàngale ci alxuraan ak li ci aju, dana indi ya ca aju yam làmboo, moo xam njariñ laak ngëneel laak teggin yaak yooyu yépp dana ci dugg si. Ki nga xam ne nag moo ñu war a defal waxtaan wi mooy Sëriñ Afiya Ahmad Ñang. Kenn ku nekk xam ne ne miin nañ ko ci jataay bii ci jumaa ji ci koor gi, miin nañ ko tamit ci ajjuma yi, muy lu aju ci bayaan yi nga xam ne bokk na ci kilifa yi koy taxawee ci ajjuma ji jot. Waaye miin nañ ko tamit ci jumtuwaayu xarala bi nga xam ne moo nekk ci jumaa ji ngir ay waxtaanu diine yu am solo yoo xam ne bari na ci lool. Waaye miin nañ ko ci biir réew mi ak ci bitim réew ci xam-xamam ak jàngaleem ak yéwén ak tabe goo xam ne tabe na ko lool ci fànn gi. Yal na ko Yàlla gën a dolli wér, gën ko dolli kàttan. Kon moom suñ tuddee turam rek danañ mën a xam ne waxtaan wi su ñëwee dina am solo. Su ko defee nag, ci biir waxtaan wi, képp koo xam ne danga am laaj boo bëgg a laaj boo xam ne dafay aju ci fataawa yi, mën nga woote ci numéro yi. Saa soo ci wootee rek, laaj boo joxe danañ ko bind, suñu jotaay yi fataawa yi su ñëwee ñu tontu la ci. Bokk na ci numéro yi 77 703 63 54 wala 77 678 57 66 wala 77 765 58 73 wala 77 072 94 76. Képp ku am laaju diine bu mën a doon, boo ci wootee laaj ko, incha Allah danañ ko xool Jox ko sunu muftu yi nga xam ne ñoo fi ñëw di tontu laaj. Kon su ko defee dañuy jébbal kàddu gi Sëriñ Afiya Ahmad Ñang mu jublu ci waxtaan wi. Kon sëriñ, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, sayidina mawlana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin attahirin wa man ittabaahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd bi di shahru ramadan al mubarak, di ñaan sunu boroom may nu ci tawfiq ak ndimbal, ñu jooxe ko niñ ko santaane, dañ nangul nu ko teñ fulal nu ko. Di ñaanal kilifa gu mag gi, Cheikh Mouhamadul Muntaqa, suñu boroom yàggal ko ci sunu kanam te wéral ko, nu ànd ak moom liggéey mboolem na yéene yi mu am yépp, mu sottal mboolem yoon yéene yi mu am yépp ci liggéey lislaam ak liggéeyal jullit yi. Di balu ak ñëpp, di leen ko baal, di ñaan li weer yi ëmb ci ay ngëneel ki barke ak yiw, sunu boroom baaxee nu ci lu kawe suñu jot. Ñu dugg ci koor gi ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, am ci ak wér ak tal ak kàttan ak xéewal, te teeweeti ko ay yoon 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 yu bari te ànd ak na mu gën a rafete. Ginnaaw loolu, ni ko Sëriñ Abdul Ahad waxee, jataayu tey bi bind lay doon bu ñuy bokk di nafar ci benn bunt bu bokk nekk ci Masaalikul Jinaan, benn faslu boo xam ne mi ngi jëm ci alquran ak la ca aju. Masaalikul Jinaan téere la bu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu taalif ci tasawuf, nga xam ne tënk na ci li ëpp solo ci li ñuy wooyee a tasawuf a sunni, muy tasawuf bi nga xam ne ci alquran sunna la sukkandiku. Mag ñu njëkk ñu baax ña, tàmbalee ko ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i saxaabaam, ba romb ci imaam Junayd, ba ci borom tarixa yu siiw yi, ba ci moom, ñëpp seeni njàngale ak seeni yar dañ ko tënk ci tasawuf boobu. Tasawuf boobu nag la tënk ci téere bii tudd Masaalikul Jinaan, gën koo sukkandikoo ci xaatimatu tasawuf bu imaam Muhammad Ali, Cheikh Muhammad Yadaali ad-Daymaani radiyallahu anhuma. Masaalikul Jinaan boobu nag, ni mu ko baaxoo defee ci njëlbéen, wax na ca lu jiitu lu jëm ci wàllu xam-xam, soññee ci fonk xam-xam, soññee ci farlu ci jaamu Yàlla, door a indi nag dëgg-dëgg li ko tax a jóg, muy tasawuf ak la ca aju. Ci biir farlu ci jaamu Yàlla ak nag ci law indee bunt bu jëm ci jàng alquran ak di ko jàngale ak bind ko ak lépp lu aju ci alquran rek, la ci ëpp ci la ko leeral. Bunt boobu nag, bind boobu nag, ci lañ bëgg a nafar tey. Bala ñoo ak ci dëgg-dëggi bind bi, ñu wax ne alquranul karim mooy wax Yàlla ji Seydina Jibril wàcce ci ndigalul Yàlla ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy wax Yàlla ju ñu wax ci làmmiñu arab bu leer naññi, woo xam ne baat yi ak xaraf yi ak maanaa yi lépp ci Yàlla la bàyyi ko, wàcc ci yonent bi, jaar Seydina Jibril, mu jot li ko nam nañ ko ko joxe, dara soppikuwu ca, dara yokkuwu ca, dara wàññiwu ko, wàññikuwu ca. Te noonee mu wàccee, noonu la ko Yàlla wattoo ba nëgëni si na ko Yàlla waxe woon, mu wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi jotlee ko noonee, noonee la ko jullit ñi jote, yor ko ba nëgëni, dara soppikuwu ca, dara yokkuwu ca, dara wàññiwu ca. Wenn xaraf Wu nit yokkoon ci alquran, jul yëpp a jóg taxaw weddi ko. Lu ci waay wàññi, ñëpp jóg taxaw weddi ko. Lu ci yokk, ñëpp jóg taxaw weddi ko. Loolu kon téere bu Yàlla wattul boppam la. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Bari na ay tur alquran. Danañ ko tuddee alfurqaan, danañ ko tuddee alkitaab, danañ ko tuddee azikrul hakim, danañ ko tuddee an nuurul mubin, danañ ko tuddee asiraat almustaqim. Moo tax alquran ci bi muy xamle alquran ci boppam nee na: wa innahu la tanzilu rabbil alamin, nazala bihi ruuxul amin ala qalbika li takuna min almunzirin bi lisaanin arabiyin mubin. Kon loolu mooy alquran, wax ju wàcc, wax ju jóge ci Yàlla mi borom bindeef yi, wàcc Seydina Jibril wàcce ko, sol ko ci xolub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngir Seydina Muhammad moom sallallahu alayhi wa sallam bokk ci ñiy waar nit ñi, di leen teg ci yoon ci ndigalu Yàlla, di yonent bi Yàlla bi gën ci yonent yi Yàlla yoon yëpp, te mujj cee ñëw te jeexal ak yonent bi. Wax ji nag nekk wax joo xam ne ñu ko wax ci làmmiñu arab bu leer naññi. Kon loolu moom mooy alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: alquranu huwa nuurul mubin wa zikrul hakim wa siraatul mustaqim. Ne alquran mooy leeru Yàlla gu fés gi nga xam ne mooy leeral yoonu Yàlla, di waar gu xereñ gi, di yoon wu jub bi. Kon tur yooyu yëpp ay turi alquran la yoo xam ne tur wu ci nekk day tegtale ay meloom. Alquran di wax ju ñuy jàng ci aw làmmiñ, di ko dégg ci ay nopp, di ko wattu cim xel akub xol. Waaye wax Yàlla nag muy loo xam ne jàng ko, tudd ak xaraf yi ci sa làmmiñ, da nga ci am tuyaaba ju baree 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 bari. Tudd araf yi rek, araf wax nga tiim alxuraan di ko jàng nii rek, di tudd xaraf yi, moo xam yaa ngi xam li nga wax, moo xam xamoo ko, da nga ci am ab yool. Ci ngëneelu jàng alxuraan nag, kon dañ ci jukki tuuti rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne jaamu Yàlla gi gën ci jaamu Yàlla ay xeetam ginnaaw farata yi mooy jàng alquran. Afdalu ibadati ummati tilawatul quran. Wax na ne alquran day ramm, day sàkku ci Yàlla mu jox ko ndigal ci mu ramm ay jaam, te Yàlla dina ko ca jox ndigal. Alquran day jotali ay xabaar di ko jox Yàlla, maanaam day seede daal, day seede ay jaam ci kanam Yàlla, te lu mu seede Yàlla dëggal ko. Ku ko teg ci sa kanam di dox ci leer gi mu lay wan, da nga tàbbi aljanna. Ku ko wan ginnaaw, jiital sa bakkan ak sa bànneex, wala nga jiital keneen ak xalaat yi ñeneen di ca dox, dem sawara. Alquranu shaafiun mushaffa wa maaxilun musaddaq, man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna, wa man jacalahu xalfahu saaqahu ila annaar. Mu wax ne alquran képp koo jàng, ku ci jàng aw xaraf, képp koo jàng xaraf woo ci jàng am ci benn, ñu bindal la ci tuyaaba, te tuyaaba ji benn tuyaaba bu nekk dañ la koy fulal 10 yoon. Waxul ne alif laam miim benn xaraf la ko jàppe, waaye alif bu ne boo waxee alif laam miim, alif gi aw xaraf la, laam gi xaraf la, miim gi xaraf la.
Benn bu nekk bindal la ci tuyaaba, fulal la ko 10 yoon. Man qaraa xarfan min kitaabillahi fa lahu bihi xasana, wal xasanatu bi ashri amsaliha. Laa aqulu alif laam miim xarf, walakin alifun xarf wa laamun xarf wa miimun xarf. Ci ngëneel yi te wax na ci ne ku jàng aw xaraf ci alquran ci biir julli, taxaw di ko jàng, dañu ci bindal 100 yiw. Fekkee yaa ngi taxaw bi ngay julli, bi ngay jàng alquran ji ci biir julli yaa ngi taxaw. Su fekkee yaa ngi toog, dañ la ci bindal 50 yiw. Boo ko jàngee ci lu dul ak julli nag, yaa ngi ci arafu ne danga ci am tuyaaba, tuyaaba ju ñu fulal la ko 10 yoon. Ka koy déglu it, xaraf wu mu ca dégg, ñu bindal ko ci benn tuyaaba. Kon yi xadis yëpp dafa ñëw di wax ci ngëneelul jàng alquranul karim. Sëriñ bu mag bi radiallahu anhu, Cheikhul Xadim, bind lu bare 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 bari di wax ci ngëneeli jàng alquran. Am na ay xasida yi boppam yu mu jagle, ay xasida yoo xam ne la ko tax a jóg mooy wax rek ci ngëneeli alquran. Ci biir ay xasida yeneen dugal na ca, wax na da koy taalif ba yàgg mu dugg ci biir alquran di ca wax, di ca waxaale itam ay ngëneel ci ngëneel jàng ko. Ci biir ngëneel yi jàng alquran wax na ci ne qiraatul qur'ani amnun min lain wa min shaqawatin wa min makril muin. Nee na jàng alquran day musal nit ci seytaane. Boo di jàng alquran, Yàlla dalay musal, day aar ba seytaane du la jege. Dalay musal ci texee di bokk ci ñuy jëm safara ëllëg. Dalay musal ci pexem Yàlla. Pexem Yàlla mooy wëlbati gi muy wëlbati mbirum jaam, di ko jëme, jële ci melo wu ñu rafetlu, jëme ko ci weneen melo wuy safaan ba. Te loolu ab jaam ay tooñ boppam ba tax suñu boroom fexeel ko, maanaam soppi mbiram, bu nekkoon ci ay xéewal mu yóbbu ko ci ay coono, bu nekkoon ci jub mu bu tarxiisee am na nu muy demee, mu yóbbu, mu def lu ko texee dil ak ya demee noonu. Nga xam ne kon nit ki warut a wóolu fu mën di toll ci baax ak ku njub ak ku góorgóorlu, warut a tax mu wóolu ne nii lay mel ba faw, fële lay mujj ëllëg. Jàng alxuraan day musal nit ki ci pexe moomu, maanaam soppi googu Yàlla soppi mbirum jaamam. Wax na it ne inna tilaawatal kitaabi mulku wa huwa liman yabghi najaata fulku. Ne jàng alxuraan mën naa may nit lu gën nguur, nguurug àdduna. Ñi doon buur ci àdduna, li ñuy am ci teraanga ak daraja ki wàcc waaye ki xéewal, jàpp ci alxuraan di ko jàng, boole ca la ca war, mën naa yóbbu nit ci daraja ju ëpp doole darajay buur. Te ne ku bëgg a mucc, alxuraan gaal la goog ku dugg ci biiram mucc. Ci weneen bayit mi ngi ko daaneele: wa sitruhu ma in ilayhi hatku. Suturas alxuraan, kiiraayam, kenn du ko xotti. Wax na ne karamu munzilil kitaabi abada yaquuduhu liman bihi taabada. Yàlla mi wàcce alxuraan, képp ku sax ci jàng téeréem bi ngir jaamu ko, dalay jox teraangam joodul tàggool. Wax na ne li qaari il quraan xifdul baaqi wa ismatul baaqi maal itlaaqi. Nee na ku jàng, kuy jàng alxuraan, Yàlla dalay wattu di la aar, da ngay mucc, te mën ngaa dem ba Yàlla boyal la, mbaa Yàlla la nga génn ci mboolem tënki yi gàllankoor nit ci def lu baax ak texee di. Wax na lu baree bari kon ci jàng alxuraanul karim. Moo tax ci bunt bii muy jàngalee lu aju ci alxuraan ci Masaalikul Jinaan, Muy faslun fi tilaawati wa ma yataallaqu biha. Mi ngi ko ubbee ci biir lii ma doon wax, muy wax ngëneeli jàng alquran. Mu ne: amma fawaidul qiraati faqad raghaba fiha qawlu baadi man naqad, fa man araada alqurba min mawlaahu falyaqra alqur'ana la yansaahu. Qultu fa man yurid ida arrahmani falyusbitan tadabbur alqur'ani. Nee na njariñ yi nekk jàng alquran bari na lool lool lool. Am na waa ju baax ji ci wax loo xam, ji ci wax wax joo xam ne ku ko dégg war naa yokk sa xemmemteef ak sa bëgg ci jàng alquran. Kooku dafa waxoon ne: yaa man yuridu alqurba min mawlaahu falyaqra alqur'ana laa yansaahu. Sëñ bi iqtibaas ci bayit woo wax ne: fa man araada alqurba min mawlaahu falyaqra alqur'ana laa yansaahu. Ku bëgg a jege sa boroom, saxal ci di jàng alquran. Sëñ bi nee na ma teg ca ne bul yam ci sax ci alquran di ko jàng, waaye nanga ca boole di ko settantal, di jéem a xam li alquran di wax, di dégg maanaaya. Loolu boo ko defee da ngay doo yam ci jege sa borom, te jege sa borom lu màgg la, lu rëy la, waaye da ngay am ngërëmam, da ngay am ngërëmam. Kon loolu wax na ko ci ngëneelul jàng alxuraan ci bunt bii ñuy bëgg a dugg di ko nafar. Ci njëlbéenu bind bi day soññee bu baax ci jàng alxuraanul karim te di ko settantal, li ci nekk ci ay pas-pas, ci lu ñu lay gëmloo, ci ay xabaar, lu mu lay wax ci Yàlla mbaa ci yonent yi mbaa ci téere yi mbaa ci yowmal xiyaam mbaa ci lu dikkagul, lépp lu mu la ci wax nga gëm ko. Loo ci jàng rek dégg mu wax la ko, nga xam lii wax Yàlla, nga gëm ko, fas ko ci sa xol. Lépp lu ci nekk ci ay ndigal nga jëfe ko sa kem kàttan, lu ci nekk ay tere nga bàyyi ko, lu ci nekk ci ay àtte nga tënk ci sa bopp, tënk ci sa dund, lu ci nekk ci ay waar nga waaru ca, dolli koo ca ak ragal Yàlla. Lépp lu ci nekk ci ay misaal yu muy joxe, yuy yokk, yuy joxe, yuy yee nit ci doxinu àdduna ak mbirum nit, nga settantal ko, dolli koo ca ak am xel, dolli koo ca ak jariño. Boo koy jàng nga jàpp ne yow la Yàllay waxal, wax ju mu wax ju ne ci yow la jëm. Bu dee lu ñu lay digal, bu dee lu ñuy digle, yow la ko digal, bu dee lu ñuy tere, yow la ko tere, bu dee ak waar, yow lay waar, bu dee ab àtte, yow ci yow la ko jëmale. Bu dee tëkku, nga ragal moytu la ñuy tëkkoo, bu dee lu ñuy dige, nga góorgóorlu jàpp ne lii yow lañ ko dig, boo jaaree ci yoon way tax nga jot ca. Melo woo ci jàng, dégg Yàlla tagg ca aw nit, nga góorgóorlu ba melo nekk ci yow. Melo yoo ca gis Yàlla di ca ŋàññi aw nit, nga góorgóorlu ba melo yooyee nga moytu ko. Nga jàpp it ne alquran mooy xam-xam yépp, xam-xam yi ñëw ci àdduna, yi ne ci téere yi yépp, ci alquran, alquran ay cosaanam, ci alquran la jóge. Kon lépp, bépp téere boo yor rek bu am njariñ, buy jëmale nit ki ci Yàlla di ko dolli, ci alquran la téere boobee cosaanoo, cosaanu téere ba, matière ba ci alquran lañ ko jëlee. Bu ko defee yow nag nga jàpp ne kon alquran ji ngay jàng war nga cee mën a dolli doomu aadama yi ay xam-xam yu bees, ndax xam-xam yu bees yi ne ci téere ñu ko jàng yépp, ay boroomi xam-xam a ko jukkee ci biir alquran, ñoo jàng alquran, settantal ko, génnee ci ay xam-xam, bind ko ciy téere. Mu ne yow it booy jàng alquran amal yitte ju tol noonu, fexe ba góorgóorlu ci di settantal ak xalaat, ba boo mënee génne xam-xam bu yees boo xam ne xeli doomu aadama yi àggagu ca woon tam ne ci alquran, nga génne ko ci, roy ci gaa yu baax yu njëkk yi ak kilifa yi, Yu tedd ya nga xam ne ñoo xàll ngir yi mboolem jullit mi jaar fi mu toll nii. Kon nee na mi ngi soññee jullit yépp, rawatina taalibe yi ko topp, ci ñu jàng alxuraan te di ko defee nii. Mu wax nag ne nañ moytoo ñàkk a jàng alxuraan, wan ginnaaw alxuraan nañ ko moytu, nañuy sax ci di ko jàng te buñ ko bàyyi mukk, buñ bàyyi mukk jàng alxuraan, buñ ko gàddaay mukk. Lu mu néew néew rek nit ki na am lu mu saxal bis bu set mu jàng ko ci alxuraan kem kàttanam, donte ñetti xisib ngay jàng ci alxuraan bis bu set it na nga ko saxal di ko jàng. Mu ne am na ñaari kuréel, ñaari xeeti mbooloo yoo xam ne ñoom dañoo wan ginnaaw alxuraan, bul bokk ca ñoom. Benn kuréel bi mooy mbooloo muy sàkk, am na ci ñi sàkku xam-xam, ñi jàng xam-xam, am na ci ñooñ bu ñu xasee nekk ci njàngum xam-xam dootuñ jàngati alxuraan, dañ koy yoon ginnaaw, dañ koy teg fële, dootuñ ko jàngati, ndax téere yi xam-xam ya ñu nekk di ca nab na bi lañ jàpp ne moo leen gën a yitteel ba dootuñ jàngati alxuraan. Mu ne yow bu bokk ci ñooña, boo jàng ak xam-xam ak loo xat-xat-xat dee ko boole jàng alxuraan. Ñi nga xam dañoo sóobu ci ngirum tasawuf, ñi woote ak sufiyankewu, topp ay kilifay diine yi yommate ci yoonu Yàlla, am ci ñu dama dem ba jàpp ne la ñuy def moo gën a màgg jàng alxuraan, ba tax ñu ne ñoom duñ jàng alxuraan, leneen ci leneen la ñuy nekk, ci yeneen yëngutu la ñuy def, ndax danañ ca amee lu gën li ñuy am ci alxuraan, danañ ca doxe doxin wu gën a gaaw lu ñu waroon a mën a amee ci alxuraan. Nee na mbooloo yooyu wax yooyee loola bul ca bokk te bul def ñoom, ndax loolee ñuy wax dara du ca dëgg, lépp ay nar la, noonu la ko waxee. Ak i neen, seytaane moo leen jaar ci buntu boobu rek ngir gàllankoor leen, waaye lañu wax dara wéru ca, lu gën a màgg jàng alxuraan amul. Ci li ma wax lépp nag ci la wax ne adim tilawatan li zal kitaabi walaw thalathatan min al ahzaabi fi kulli yawmin duna hijranin kama talabatul ilmi bihi zawu intima wa baadu man tasawafu wa zaamu bi anna ma hum fihi minhu azamu wa zalika dalilu zuurun wa kazib qad garrahum iblisu fihi faqtarib. Wax ne laa tahjuranhu watluhu muabbida wastanbitan ma chita minhu abada min alulumi misla saalixi salaf id kulluhum min lujji bahrihi garab li annahu maddatu kulli ilmi fi hadihi dunya bi qawli alqarmi fa kullu wasfin fihi madxu rabbina ibadahu tasif bihi wastahjina kulla sifatin qad naha al ibada anha wa janibha taxuz rachada. Kon ci tàmbalib bunt bi da ca soññee ci sax ci jàng alquran te di ko settantal te di ci defaroo ak a yokkoo te bañ koo ganna wan ginnaaw, bañ koo gàddaay, bañ koo bàyyi, bañ a jàpp ne am na lu ko gën a màgg ci jëfi yiw yi ginnaaw jooxe farata yi. Ci biir bunt bi wax na ci ginnaaw bi soññee ci jàng alxuraan teggiini jàng alxuraan, ku jàng alxuraan yan teggiin la war a am. Sukkandikoo ko ci waxi Cheikh Mouhamadou Yadaali ad-Daymaani radiyallahu anhu mi nga xam ne ci téeréem la sukkandiku li ëpp ci Masaalikul Jinaan muy xaatimatu tasawuf. Mu ne aadaabuha, mu ne jàng teggiin jàng alxuraan ci ni ko Daymaani yi indee, li ci njëkk mooy boo jàng alxuraan na nga ànd ak laab.
Na nga ànd akub laab. Bu la jàpp waree, na nga jàpp. Bu la sangu farata waree, na nga sangu farata. Kon na nga am laabug toj. Na nga ànd ak laabug sobe, maanaam na nga set wicc ci sobe, na nga mucc ci sobe ci sa yére yi nga sol ak barab bi ngay jànge, bi ngay toog, ak sa yaram. Aadaabuha inda alfata daymaani tatahurul badani wal makaani. Na nga saxit ci di settantal maanaa yi ngay jàng, aaya yi ngay jàng dee ko settantal, di jéem a dégg maanaa yi te ànd akuk dal, téye sa jëmm, bañ a nekk di yëngutu ak a baj-baji, ndax wax Yàlla ngay jàng, kon àndal akuk dal. Te na nga soccu ba sa gémmiñ set wécc, nga bañ a am xet gu naqari gu génn ci sa gémmiñ, ndax kuy wax waxi Yàlla, di tudd Yàlla, sa gémmiñ dafa war a sell, set, ndax malaaka yi dañ lay déglu, jinne yi gëm Yàlla di lay déglu, nga toog ak mbooloo mu lay déglu. Loolu lépp tax na nga war a nekk ku soccu ba sa gémmiñ set wicc. Misluhuma tadabburul maana maa sakinatin maa stiyaakin shuria. Nee na bokk na ci teggin yi kuy jàng Alxuraan, nga jublu xibla, nga toog jublu xibla, te ànd akuk ragal Yàlla, sëgg, sëgal sa bopp, maanaam jëmale say bët ci li nga tiim di ko jàng, jëmale ko suuf ci sa barabu sujjóot, te ànd akuk wegu, te bañ a nooyal sa baat mel ni kuy neexantal, di nosal ak a defi xeetoo yooyu, ndax dañoo bëgg ci kuy jàng Alxuraan mu dëgëral baatam, jàng jànginu góor, waaye bu mu nooyal baatam mel ni jigéen, ak di randamtal, mooy di diri baat, di xëcc ay araf lu ëpp mu ko war a xëcc, ak di gàttal yi mu waroon a xëcc, mel ni kuy way. Nee na lii lépp bokkul ci teggi ni kuy jàng Alxuraan. Moo tax mu ne wa kawnuhu mustaqbilan maa xushuu mutriqa rasin bi waqaarin laa xuduu, is yundabu tafxiimu ay an yaqraa ala qiraati rijaali jahra, wala yakun xaadia sawtin kanisa wa zi tarannumin bi laxnin faqisa. Ci biir teggin jàng Alxuraan tam nee na ku jàng Alxuraan da ko war a jàng ngir jëmmi Yàlla rek, jàng Alxuraan ngir Yàlla, ngir am tuyaaba yi ëllëg, ak settantal maanaam ngir dolli ko ci ngëm akum jub akum defaru. Waaye waru ko def ngir njistal, bëgg ñu mën a ñu dégg baatam bu neex akuk mën a jàngam akuk njàmbaareem akuk mokkalam ak yu mel noonu, wala mu di ko def ngir bëgg caa am alal yuñ ko cay jox. Wa an yurida wajha zil jalali bihi bila riyan wa naylil maali. Ci teggin jàng Alxuraan tam nee na ki jàng Alxuraan war naa am yar ak teggiin, xam ne waxi Yàlla lay jàng, téereb Yàlla la yor, lu Yàlla bind lay jàng. Kon day mel ni ku toog jàkkaarloog Yàlla di wax ak moom, ku mel ni ku Yàlla jox mbind mu mbind, mu toog ci kanam Yàlla di jàng mbind moomee Yàlla bind, mu koy jàng, Yàlla di ko dégg. Kon ku mu jàppe boppam ni ku nekk ci taxawaay bu mel noonu. Wa an yakuna za ta'addubin maa qur'ani rabbihi kama qad waqaa mustaxdaran fi zihni annahu xadar munaajiya al mawla wa yatlu ma satar. Wal yaku qaari'an kaman yaraahu subhanahu Laysa lana siwaahu. Is kullu man lam yarahu, wala boog li anna man lam yarahu bil ayni, li anna man lam yarahu bil ayni fa innahu yanzuru kulla ayni. Kon lii lépp bokk na ci teggiini jàng Alxuraan yi nga xam ne indi na ko ci téere bi nga xam ne ñu ko seetee war naa mat 10 teggiin. Buñ ci boolee, waaw, 10 teggin daal ak benn war na koo lim, war naa dugg na ci biir bayit yi nga xam ne jàng nañ ko. Kon yooyu yëpp kiy jàng Alxuraan war na cee bàyyi xel. Kon teggiini jàng Alxuraan ab tomb la ci biir bind bi, sëñ bi indi ko ci Masaalikul Jinaan. Am na beneen tomb bu mu ci indi, mooy jàng Alxuraan ci boppam bu ñu ko dee def, nan moo ci gën? Ndax boo ko dee jàng, nga di ko jàng njàng mu teey te leer te neex moo gën. Su boobaa la ngay jàng du bari, nga boole ko di ko settantal, wala la gën mooy ngay ratatati, jàng njàng mu bar te gaaw, ndax nga mën a jàng lu baree baree bari. Loolu lan moo ci gën? Ñaar yooyu, ñaari njàngin yooyu, tartiil ak alxadar wala al isra fil qiraa. Ñaar yooyu lan moo ci gën? Njàng mu teey te diib te leer ak njàng mu bar te gaaw, lan moo ci gën? Borom xam-xam yi wut nañ ci lan moo ci gën. Am na ñu ne njàng mu teey me te diib te leer moo gën, am ñu ne njàng mu gaaw moo gën. Kenn ku nekk ci ñoom la nga wax am na foo ko teg, foo ko sukkandikoo ci Alquran. Mu ne waxtalafu hal afdalu tartiilu aw aksuhu, kullun lahu dalilu, wa rattilil quran tartilan jala dalila tartilin liman qad faddala, wal amru bi zikri kathiri al aya dalilu aksihi iqtafi riwaya. Mu ne borom xam-xam bi wuti nañ ci jàng xam ne moo ci gën, njàng mu teey te leer te diib moo gën, wala mu gaaw te bari. Mu ne kenn ku nekk am na foo teg solo. Ñu wax ne njàng mu diib, mu teey te leer te neex moo gën te wér, ñu ngi teg solo ci lu Yàlla wax ne wa rattilil qur'ana tartila ci suratul Muzammil. Boo dee jàng Alxuraan, na nga ko teeylu, jàng ko njàng mu diib te teey te leer te wér te neex. Waaw, soo koy jàng, soo mënee jooy nga jooy, soo ko mënul nga jooy jooylu, ndax teewlu ne wax Yàlla ngay jàng, lu mag ngay jàng. Kon ñi wax ne diib gee gën, foofu lañ ko teg. Ñi wax ne baral gee gën, ñoom dañu ne Yàlla moo wax ne yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha zikran kasira, yéen ñi gëm Yàlla, dee leen tudd Yàlla lu baree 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 bare. Ñu ne kon boo ko dee baral ci la bari gi di mën a amee. Kon nee na ku ci nekk ci ñoom am nga tegtal boo sukkandiku. Waaye nag am na loo xam ne ñoo ci dëppoo daje ci ñoom ñëpp, nga xam ne yow loo ci mën di def it bàyyi xel ci loolu moom na ci bokk. Lakin imaadul amri wal qasdul ajal huma tadabburun tafahumun ajal, wattafaqu turran ala kawnihima sunnata xayril xalqi la tansahuma. Mu ne waaye nag boo dee baral ak booy diibal lépp ci yam, boo dee jàng Alxuraan daal, del settantal maanaa yi, di jéem a xam li Yàlla wax ci Alxuraan, nga di ko jéem a xam. Loolu moom loo mën di def na ko ci boole. Bu di njàng mi bare na ànd ak settantal, bu teeyee na ànd ak settantal, ndax ñoom ñëpp bokk nañ juboo ci ne settantal googu sunna la, sunna la, sunna la, maanaam mooy muy yonent bi daan santaane te daa ko def. Dikk ni ci xadiisu an ummil muminina Xafsata radiallahu anha qaalat Kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallama yaqra'u suurata fa yurattiluha xatta takuna atwala min atwala minha. Soxna Aysatu, soxna Xafsa, soxna Xafsatu doomi Seydina Omar ibn Xataab radiyallahu anhuma, nekkoon kenn ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na yonent bi daana jàpp wenn saaru Alxuraan di ko jàng, di ko diibal, di ko teeylu, di ko tajwiid, di ko diibal, di ko diibal, di ko diibal ba yàgg ca lool, ba saar yi muy jàng sax yàggaay bi dana tax mu mel ni moo gën a gudd yeneen saar yi ko gënoon a gudd ca kaamil ba. Saar woo xam ne boo ko dee xool ci kaamil bi ay limu ay aayaam, am na beneen saar bu ko ëppi aaya, waaye ci ni mu koy teeyaloo, ni mu koy diibalee, ni mu koy rafetale, da cay yàgg ba mën naa am kenn ku jàng saar bu gën a gudd woowu njëkk koo noppi. Loolu kon day wane ne di jàng-jàng mu diib tartiil, loolu sunna la, te loolu day gën a dëgëral waxi ñu njëkk ñooñu. Kon loolu, kon ki jàng Alxuraan daal mu di ko teeylu, di ko settan, di ko rafetal, di ko diibal, mbaa mu di ko baral, te baral ga bu mu tee njàng ma wér te rafet te leer, te lu ci mën doon, loo ci mën def na ànd ak settantal. Kon loolu la wax ci boobu jàngin. Jàng Alxuraan itam mu ne ndax boo ko dee jàng nga tiim, nga di ko tiim di xool moo gën, wala nga di ko tari moo gën? Loolu nee na boroom xam-xam yi wute nañ ci lan moo ci gën. Am na ñu ne nga tiim ko di xool a gën, am ñu ne nga di ko tari. Mu ne waaw, wa faddalu, waaw, moom sax dafa ne borom xam-xam nee nañu li gën daal mooy di tiim, di xool, di jàng moom moo gën. Loolu sax du wuute, moo gën lañ wax. Wa faddalu qiraatan bi nazari fi mushafin ala siwaahu fanzuri. Borom xam-xam nee nañu jàng Alxuraan li ci gën mooy nga tiim ko di xool, nga tiim kaamil bi di ko xool, loolu moo gën boo nekkul ci julli, kon moo gën nga di ko tari. Daldi loolu, fa kullu ma fi mushafin qara'ta li wajhi rabbika axi xafafta, xafafta an walidayka fi umuril qabri, fi umuril qabri bi izni zil jalali duna nukri. Nee na jàng Alxuraan di ko xool moo gën ñàkk koo xool, ndax bokk na ci ngëneel di jàng Alxuraan boo ko dee xool, saa yoo tiimee Alxuraan kaamil di jàng, di tiim di xool rek, bu fekkoon ne say waajur ya faatu ba nekk ca bàmmeel ña nga leen doon mbugal, diir bi yaa ngi tiim kaamil bi xool, dañ leen di woyofalal mbugal ma ba ba ngay bàyyi njàng ma. Te itam Alxuraan ku koy tiim di ko jàng di ko xool ci say bët, Yàlla dana la bàyyee say bët nga am bët yu neex. Wa man li qur'aani qara bi nazari mattaahu rabbul wara bil basari muxaffifan an walidayhi fil azab wala yakunaani li shirkin fi intisab. Nee na képp koo xam ne yaa ngi tiim Alxuraan di ko jàng di xool, suñ boroom dana la may gis bu neex te dana la woyofalal mbugal sa ñaari waajur ji ci seen bàmmeel, donte sax ay yéefar lañu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na tiim Alxuraan di ko jàng, Alxuraan nga di ko jàng di ko xool, gëne na nga di ko tari bañ koo xool, ni jëf farata gëne naafila. Jëfi farata nit ëpp tuyaaba naafila, noonu jàng Alxuraan di ko xool gëne di ko tari bañ koo xool. Kon loolu wax na ko ci tiim Alxuraan di ko xool jàng. Te nañu xool ko rek, ubbi kaamil xool rek sax bàyyi, loolu ci ak jaamu Yàlla bokk.
Donte jàngoo ci benn aaya, xëy suba ba ngoon xooloo ab kaamil, ubbiwoo ko xool ko, loolu sax wax nañu ne du lu gën. Waaw, fa adamu nasari kulli yawmin fi mushafin kuriha indal qawmi. Waaw, li mu wax ci xool alquran, xool ko rek nii ak jaamu Yàlla. Waaw, bayit wa déedéet, tuadu qurbatan la daa fa nasratu waxid fi mushafi tuadu qurbatan la daa. Waaw, tiim alxuraan daal, xool ko rek, tiim ko rek, xool noonu rek ak jaamu Yàlla. Kon loolu la wax ci, waxaat na it ci alxuraan boo ko dee jàng, ndax di ko settantal, di dégg, di xam li ngay jàng moo gën wala ngay jàng rek? Ndax ku ko jàng di ko xam, di xam, di settantal, dégg maanaa yi, moom rek kay am tuyaaba, wala kii jàng te xamul sax du am tuyaaba, wala kooku dana am tuyaaba? Mu ne nag boroom xam-xam yi ñu bari ci ñoom nee nañu jàng tuuti ci alxuraan te settante ko, dégg woo, moo gën nga jàng ci lu baree bari loo xam ne dégguloo ko, settantaloo ko. Kon mu ngi dugg ci buntub settantal, jàng alxuraan di ko settantal. Wax na kon ci settantal ak dégg li ngay jàng. Mu ne wa faddalu qillataha bil fahmi min kasratiha bi gayri fahmin istain. Nee na jàng tuuti ci alxuraan, lu néew ci alxuraan nga jàng ko te settantal ko, dégg maanaaya, moo gën nga jàng lu bari loo xam ne settantaloo ko. Wa qiila inna gayra zi tadabburi laysa lahu ajrun bila sil qadr. Am na ñoo xam sax nee nañu ku jàng loo xam te doo ko settantal, doo ci xam dara ci maanaa, du amub yool. Waaye wa qiila bil aksi, am na ñu wax safaan ba, neen déedéet nag, alxuraan nag mu màgg na màggaay boo xam ne tudd araf yi rek nag soo ko defee am ci yool, boo settantalee, boo déggee maanaam ak boo ko déggut. Waaye nag wute googu ci ku jàng te dégg xamoo li ngay wax, ndax danga ci am tuyaaba, doo ko ci am. Wuute ga ma nga am ci ku koy jàng, ku ko jàngut ngir mokkal. Bu dee ku koy jàng ngir mokkal nag moom, bu settantalee, dégg maanaam ak bu settantal lépp, day am tuyaaba. Wa qiila bil aksi, walakin al xilaaf fi xayri zi taallumin bila xilaaf. Mu ne am na 12 saxaaba yoo xam ne dëppoo nañ ci ne tiim alxuraan di ko jàng, di ko settantal moo gën lu baree baree bari ci xeeti jaamu Yàlla yu ñuy def. Wajtamaat yabu min saxbi ala tafdilihi ala kathirin umila, wa baaduhum allalahu bil kawni ashgala lil lisaani wal aynayni wa qalbihi wa yadihi wal xijri maa tadabburil maani fadri. 12 saxaaba dëppoo nañ ci ne tiim alxuraan di ko xool di jàng moo gën lu bare bari ci li ñuy def ci xeeti jëf yu baax. Ndax kii alxuraan yor alxuraan di koy tiim di jàng, daa bari ay tuyaaba yu muy am, daa bari ci jëmmam ñuy bokk ci jaamu Yàlla gi. Ndax làmmiñam yi jàng ci la bokk, bëtam yi xool ci la bokk, xelam mi xalaat ak xolam bi tooy ci la bokk, loxoom bi téye kaamil bi ci la bokk, poojam bi mu teg kaamil bi ci la bokk, xelam mi settantal ci la bokk. Kon néewaanu jaamu Yàlla goo xam ne yooyu yëpp day àndandoo di ca ànd di ca bokk, te loolu day ci jàng alquran. Mu ne Seydina Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhu nee na, toxal nañ ci ay waxam mu wax ne ci jàng alquran di ko settantal ni mu gëne ñàkk koo settantal. Mu ne julli ñaar rakka yu digg doomu yu yem rek, yoo xam ne guddul gàttul, ñaar rakka yu yem rek nga julli ko, jàng ci alxuraan joo settantal, moo gën nga fanaanee naafila guddi gi yépp te la ngay jàng ci alxuraan doo ko settantal. Wa naqalu an waladil abbaasi alayhima ridwan rabbi nnaasi tafdila rakaatayni bi iqtisaadi Maa tafakkurika bil fuaadi maa qiyaami kulli laylin wal fuaad saahin bi xaflatin fa laazim ijtihaad. Loolu Ibnu Abbas dafa wax ne rakaataani muqtasidataani xayrun min qiyaami laylatin wal qalbu saah. Kon loolu wax ci bayit yooyu. Kon wax na ci settantal Alxuraan, boo ko dee jàng di ko settantal, am solo gi mu am solo ak yitteel gi mu yitteel. Kon lii lépp daal wax na ko ci jàng Alxuraan ak i tegginam ak ñi koy defee. Jàng Alxuraan tam moon waxtu moo ci gën ak gan anama ci gën? Ndax booy jàng Alxuraan nga di ko jàng ci biiru julli moo gën, wala nga tiim téere bi toog yoru kaami tiim di jàng, lan moo ci gën? Ne ci julli di jàng Alxuraan ak nekk ci yor téere bi toog di jàng nii, lan moo ci gën? Mu ne wax nañu ne la gën jàng Alxuraan moom, li ñu njëkk a wax rek mooy ne jàng Alxuraan amul waxtu. Foofu xëy na ma ngay ñëw ci waxtu yi, ban waxtu moo gën ci jàng Alxuraan. Waaye lan moo gën ci xool ci ndax jàng ko ci julli moo gën wala ci lu dul julli? Afdaluha ma fi qiyaami layli wa jawfihi al axiri faqbal qawli. Mu ne kon Alxuraan nga di ko jàng ci biiru julli moo gën jàng ko ci lu dul ak julli. Te loolu xadis bi ñu jàngoon ci ginnaaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku ko jàng ci biir julli taxaw, ñu fay la ci araf wu nekk 100 yiw. Boo ko jàngee ci biir julli toog, ñu fay la 50 yiw. Boo ko jàngee ci lu dul julli nag, xarafoo jàng ñu fay la tuyaaba, fulal la ko 10 yoon. Loolu kon day wane ne kon jàng ko ci biir julli moo gën di ko jàng ci lu dul julli. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daa jàng ci biir julli, di taxaw guddi gi, di naafila ba xaaju guddi gi. Léeg-léeg guddi gi day taxaw genn wàllu guddi gi yëpp da koy taxaw, da koy naafila, di taxaw di jàng Alxuraan. Léeg-léeg sulus bi lay taxaw, léeg-léeg lu jege ñaari sulus yi. Loolu kon taxaw ci biir julli jàng Alxuraan lu am ngëneel la. Waxtu yi ñu koy jàng it, wax na ci ne jàng Alxuraan amul waxtu wuñ koy tere, waxtu yépp rek lañ ko mën a jàngee. Wa laysa tukrahu lada siqaati qiraatun fi ayma awqaati. Alxuraan, jàng Alxuraan amul wenn waxtu wuñ koy sibe, wuñ koy bañee. Am na ñu naan kenn waru ko jàng ginnaaw tàkkusaan, waaye neen si ñooñu seeni wax kenn du ko déglu. Dañoo wax ne yahuud yi ci waxtu lañ jàng seen téere, ñu bëgg jullit bi bañ a dajeek ñoom ci jëw ji jëf, waaye nee na loolu lay wu doyadi la wu kenn dul sukkandikoo. Ama allazi min ba'di asri manaa minha fa inna nahyahu lam yusmaa, allalahu bi kawnihi bi annaha dirasa ahlil yahudi fanbizan qiyaasa. Kon waxtu yi gën ci jàng, waxtu yi jàng Alxuraan, kon nee na mooy wax na ko ci ginnaaw tuuti, mooy di ko jàng ci biir julli, ci waxtu guddi, ci biir guddi, rawatina waxtu njël. Afdaluha ma fi qiyaami layli wa jawfihi al axir wa yawm, wa hakaza bayna al isha wal maghribi wa baada fajrin bi nusuusi nuxbi. Diggante timis ak gee it waxtu wu baax la, wu am solo la ci jàng Alxuraan. Ginnaaw julli suba, boo somee julli suba ba jant yi fenkit, diggante boobu it waxtu wu am solo la ci jàng Alxuraan. Bisu alxames, bisu àjjuma ak bisu altine itam ci bis yi nga xam ne taamu nañ ci ko jàng Alxuraan la bokk. Wa yawmul isnayni wa yawmu arafa, ak bisu arafa. Wa yawmul isnayni wa yawmu arafa wa jumaatun summa alxamiisu fa arifa. Kon ci waxtu yi ak bis yi wax na ci loolu. Kon lii lépp ngi jëm ci wàllu jàng Alxuraan. Waaye bind bi nag yemul ci jàng Alxuraan, waaye wax na ci bind Alxuraan. Alxuraan bu ku koy bind noo ko war a bindee, ñëw na ci bind bii ñuy jàng. Wax na ne bind Alxuraan ku koy def, sopp nañu nga rafetal mbind ma, nga bind ko mbind mu rafet, bind ko mbind mu leer, bind ko mbind mu teqali ko, mu jaxasoowut, moo xam ne mu leer nañu lay doon. Boo noppee nga topp ko, Ba mu wér ba dëppook kaamil ba, kaamil ya Seydina Usmaan bindoon, mbindiin ya Seydina Usmaan bindoon kaamil ya, ne kuy bindati alxuraan na ko bindee mbind wu mel nii, te mooy mbind yi saxaaba ya bokkoon fekke woon jamono Yonent bi daan doonoon ay jëwriñ daan ko bindee. Ñu topp ko ba mu dëppook mbindiin woowee. Loolu itam bokk na ci li ñu santaan ci ku jàng alxuraan, ci ko koy bind. Ba noppi boo koy bind it, bu ca jaxase dara lu ca bokkul, benn baat bu dul alxuraan bu ko def ci biir kaamil bi, bu ca commenté, bu ca bind, bu ca teg yenn wax dugal ko ci biir kaamil bi, di ko ca bindaale. Na nga bind alxuraan ji muy alxuraan kese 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 kese, yoo xam benn baat bu dul alxuraan bu mu bokk ci biir mbind mi. Moo tax mu ne: wa nadabu taxsina xatil mushafi wa hakaza tabyinuhu nadban yafi, wa hakaza tasxiixu bi taxqiqi min gayri taxliitin wala tarqiqi. Loolu wax ju mel nii ñëw na ci téereb imaam An-Nawawi radiyallahu anhu. Nii mu ko waxee fii rek noonu la ko waxee foofu. Wax na itam ne kuy bind alxuraan itam waroo jël ay kayit yu gàtt, yu tuuti, yu doy waar, yu ñàkk solo nga di ko ci bind. Da nga wut kayit yu am daraja, yu am solo bind ko ca, yu mag, kayit yu mag yu am daraja nga bind ko ca. Wa karihu waraqatan sagira yuktabu fiihi mushafun xaqira. Am na riwaaya yu wax yuktabu fiiha mushafun xaqira. Wax jooju sax ñu ngi ko toxal ci imaam Ali radiyallahu anhu, mu ne bëggul kuy fab lu ñàkk solo, kayit lu ñàkk solo wala lu ñëw kayit lu ñàkk solo di ca bind alquran. Kon kuy bind alquran na ko bind ci fu am daraja, fu am daraja. Kon loolu wax na ci mbind ni alquran, te noonu mu ko waxee nag bind ko ci téere bi, yar na ci ay nit, tàggat leen ci ba bind alquran doon loo xam ne ci biir taalibe murid yi luñ fonk lool la. Ñu sonn ci ba man ko lool, di ca def loo xam ne lu yéemu la, loo xam ne li ñuy wax art islamique, aaru islam, waaneeg lislaam, waane gi jullit yi am ci def lu rafet, lu yéeme. Njàngale mi seen njàngale ci bindinu alxuraan tàggat na ci taalibe yi ba ci ni ñuy bindee alxuraan ñu am ci taxawaay bu ràññiku boo xam ne fu ñu ko mën a yóbbu ci àdduna ñu yéem leen fa ci mën a bind mbind mu rafet te yéeme te bari ay xeeti mbindin yu bokkul, am ci ay daara, ay daara yu bari yoo xam daara joo dem am na seen mbindinu bopp wu ñu leen ràññee, nga xam ku xam waa daara ja boo gisee mbind mi ne mbind mi mbindum waa daara sàngam la. Def naa réew mi ñu nekk kaamil yi bind ci ay loxo di ko móol, ñu di ko jàng, buñ ci génne woon yi taalibe murid di bind, yi ciy des lu bari. Kon nii mu ko yaxale nii, jëmmale na ko noonu ci biir taalibe yi. Njàng mi it ni ma ko waxee noonu la amee. Ni mu waxee njàng moo xam soññee ci leeral ko noonu la ci yare taalibe yi ba wattu alxuraan nekk lu ràññiku lool ci, maanaam murid yi nekk ñu ràññiku ci wattu alxuraan. Mbooloo murid moo jël ña cay mokkal alxuraan nañuy baree ak na mokkal koy wére ak na muy rafete. Boo demoon ci meneen mbooloo jël ca lu toll noona, génn ca ñu toll noonu dana jafe. Xam boo ñi amul settantal gis nañ loolu am na may suñu borom ak jagle suñu borom bu ñu ko ci defal ci ñi mën a mokkal, ci limub ñi mokkal alxuraan ci biir ay taalibeem. Barik ak barik lu ñu koy jàng nag, am na ñoo xam bis bu set ñu jàng alxuraan jëpp ba mu jeex ab kaamil. Am ñoo xam ne 3 fan yu ne ñu jàngub kaamil. Am ñoo xam 7 fan yu ne. Am ñoo xam ne 4 fan yu ne. Am ñoo xam 12 fan yu ne. Xeeti waqafin yu nekk am na ci yoonu murit yoo xam ne yu saxal la. Bokkut ak li ñëpp xam muy daaray kaamil, mooy mbooloo mu ñu sàkk ñuy daje ci benn barab ci waxtu sàngam ci bis bu ne ñetti yoon di wàcce kaamil. Su jullee fajar suba daje jàng ko, Bu ñu julli tisbaar jàng ko, bu ñu jullee takkusaan jàng ko. Nga xam ne li ñuy jàng ci ay kaamil ci ay bis gi, buñ ko doolee ci cosaan la, dana mat 25 kaamil ci ay bis gi. Ndax bis bu nekk daana jàng ñeenti kaamil, bu guddik àjjuma ñu jàng juróom. Noonu ñu ko daan defee ci jamono sëriñ bi. Mën naa am as coppiku tuuti am na ci léegi, waaye ñu jàpp ne 1903, 1904, 1904 ba sëriñ bi nekk Mauritanie ba bisu tey jii, takkusaan gii may waxee nii, amul benn bis bu amul mbooloo mu sax dàkk muy jàng Alxuraan suba ak tisbaar ak takkusaan, nga xam dogul benn yoon, amul benn bis ci àdduna. La ko tàmbalee 1904 ba sëñ bi joxee ndigal samp daara kaamil ca gànnaar ba bisu tey bii nii, loolu mës sa dog ci benn barab bu sëñ bi mas a nekk. Diirub lam nekk Mauritanie ña ngay def noona, ba mu ñëwee Ceyeen Jolof ñu sax ca, 15 at yi am Njaareem ñu sax ca, ba mu fa jógee ñëw Touba ñam bàyyi Njaareem sax ca, ñi fekk si Touba saxalal ko ko fii ci barabam bii mu nekk ci Touba. Kon lii muy bind noonu mu ko bind, noonu la jëmmoo ci biir ab yaram. Ci liy jeexal nag, wax na ci mokkal alxuraan, jàng alxuraan mokkal ko ak jàngale ko ak atteem. Nee na jàng alxuraan ak jàngale ko faratay kifaaya la, farata ji Yàlla digal jullit yépp. Nga xam ne mbooloom jullit fu ñu nekk, barab bu ne ak jamono ju ne, war naa am mbooloo mu mokkal alxuraan ak mbooloo mu sax di jàngale alxuraan, mbooloo mu doy sëkk moo xam ne lañ cay def dana matal yittey lislaam ca mbir mooma. Dafa njëkk a wax ne mokkal alxuraan, ki gën ci nit ñi mooy ki mokkal alxuraan, ki jàng alxuraan ba mokkal ko di ko jàngale waat ngir Yàlla. Wa afdalu nnaasi allazi taallama qur'ana rabbihi wa xayran allama. Loolu xadis la. Xayrukum man taallama alqur'ana wa allama. Mu ne mokkal alxuraan, wa xifzana alqur'ana mimma ju'ila farda kifayatin ala ma nuqila, xaysu bihi yaqumu qawmun yaxsulu bihim tawaturun ay tasalsulu. In lam yaqum bi darsihi hadha al adad asima kullu alqawmi lazimi rachad. Nee na mokkal alquran, man koo tari, tàmbale ko ca Fatiha ak Baqara ba ci Qul a'uuzu bi rabbin naas, farata la ji Yàlla sant jullit yépp. Jamono ji nekk ak barab bu nekk war naa am mbooloo mu ko def, mbooloo mu doy sëkk mu ko def, nga xam ne jamono yi day jokkaloo, la ko tàmbalee ci jamono yonente bi ba àddina tukki, waxtu wu nekk ak barab bu nekk am mbooloo mu ko mokkal. Loolu farata la ji Yàlla teg ci loosu jullit yépp, mu am mbooloo mu ca war a féete di ko matal, di ko taxawe, mbooloo mu doy nag. Bu ko kenn deful, ñëppay am bakkaar. Loolu mooy fardu kifaaya, atte bi ñu wax ñëpp xam nañ ko ci diine. Mu ne jàngale alxuraan tam noonu la, ndax bu fekkee wattu gi lu war la, te bu jàngale amul wattu du mën a am, kon jàngale day war. Maa laa yatimul waajibu illa bihi fa huwa waajib. Moo tax mu ne taalimuhu kaza, jàngale ko it noonu la, faratay kifaaya la, war naa am ci jamono ju nekk ak barab bu nekk mbooloo muy jàngale alquran ngir nit ñi di ko mokkal. Mu ne doon di sax nag jàngale ko alquran dañ leen di fay, dañ leen di fay ca njàngale ma, ñu def ko muy seen métier. Imaamu daaril hijra, muy al imaam Malik radiyallahu anhu, nee na loolu dagan na. Wax imaam Malik yi, imaam Malik mu ngi ko sukkandiku ci ñaari tegtal. Bu njëkk bi mooy wax bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne: inna ahaqa ma taxastum alayhi ajran kitaabullah. Li gën ci lu ngeen di def ñu leen di fay moo jàngale alquran. Loolu tax na imaam Malik ne kon di ko jàngale ñu di la fay dagan na. Nee na it buñ ko fekkee ne dañ koo tere ne jàngale ko alquran kenn du ko fay, kon ñëpp mën nañu wuti ay métier, kenn du jàngale alquran, kenn du ko def muy métier. Su boobaa ña cay taxaw lim ba mën naa néew ba duñu matal lañ ca soxla, te su boobaa kon farata ji day rëq. Moo tax mu ne taalimuhu kaza wa in bi ujra jawazaha imaamu daaril hijra bi qawlihi salla alayhi llahu bil ali wa sahbi man talaahu Fa xayru ma taxastumu alayhi ajran kitaabullahi bi tanbihi wa xawfi an yadia zikrul iili bi adami al iqraai wa tartiili. Li muy jeexale mooy alquran, kaamilu alquran, téere alquran, ñu ko war a màggal, ñu ko war a fonk, ñu ko war a teral, ñu ko war a wormaal. Ci biir màggal gi ak fonk gi, wormaal gi, mu ne kon dañ ko war a fonk, di ko teg fu kawe, di ko màggal, di ca wis parfum, te di ko wormaal. Lépp lu ak doy dañu bañ ko koo def, bañ caa geganu, bañ ko geganoo, bañ a taal sa tànk di ko ci jëme, bañ a fab ay bant di teg ci kaw, wala nga fab i téere yu dul alxuraan di teg ci kawam, wala nga di ko takk, def ko ci dara, def ko ci dara di ko takk. Nee na yëpp lu ñu war a bàyyi la, ndax dafa xaram, te alxuraan lu màgg lu ñu war a màggal la. Wastaxsanu taqbilana lil mushafi kal waladi saxiri nadbun faqtafi. Nee na niñ soppee kuy fóon gone gu ndaw, noonu lañ soppee kuy fóonu kaamil. Wa jaaluhu aydan ala kursiyi tasibuhu kazaka ya uxay, lakin jaalahu wisadatan munia li annahu muharramun faltattari, aw jaala cheyin fawqahu min kutubi ilmin kaza tasqiluhu bil xushubi wa naxwiha wa maddu dayn lahu kaza taalluqun fa janib kullahu. Kon lii lépp wax na ko ci war a fonk alxuraan, màggal kaamil bi ak wormaal ko ak teral ko, ak bañ a def lenn luy niru ak doyadal wala ak sàggane ci moom. Moo tax moom alxuraan ci boppam, kaamil alxuraan daa nangu ci loxoom. Boo ko masaa jox, ñaari loxoom la koy nangoo, téye ko téye bu dëgër, taf ko ci dënnam, ubbi ko xool. Faaw mu def noonu. Dana ko nangu ba nga xam ne li ñu koy jox ñor na ko. Ñaari loxo la koy nangoo ba nga xam ne ñor na ko. Bu ko nangoo, dana ko taf ci dënnam ba nga xam ne bëgg na ko, ubbi ko xool ba nga xam ne saf na ko. Mu yendoo teral mbaa mu fanaane teral naka ko jox kaamil boobee. Kon teraanga jooju noonu la bëggee koy. Nee na itam nag ngir teral alxuraan, màggal ko, tax na imaam Malik bañ ko laajee ne ko ab kaamilu alxuraan ndax mënees na koo xaaj, xaaj yi tolloog ni nga koy jàngee. Bu fekkee da ngay wàcce alxuraan par juróom-ñaari fan yu ne, nga xaaj ko juróom-ñaari xaaj, teqale ko, xaaj bu ne nga teg ko, bis set nga jël benn téere rek jàng, boo léegi nga jël benn ba ba muy jeex. Bu fekkee ci juróom benn fan nga koy def, nga di ko def noonu, ndax loolu dagan na? Bañ ko laajee, mu metti ko, mu sib ko lool, sib ko lool, ne loolu moom rafetlu wu ko, ndax alxuraan Yàlla moo ko dajale ba noppi, kon di ko xaajaat, di ko defaati xaaj, moom rafetlu wu ko. Su'ila Malikun an tafriqi alqurani asdaasan wa asbaan fa karihahu karahatan shadidatan, fa qaala: laa ara an yufarraqa alqur'ana wa qad jamaahu llah, waaw, wa haula yufarriqunahu, laa ara zalik. Mu ne moom daal rafetluwut alquran ji Yàlla wax, digoon yonent bi ne ko dinaa ko dajee ba mu doon téere, ma jàngale ko ba nga mën koo jàng, ma leeral ko ba nga dégg ko, te Yàlla def loola ba noppi nga wëlbati ko di ko daggaat ay xaaj. Nee na moom rafetluwu ko. Loolu sëñ bi wax ci mujjug téere bi, ci mujjug bind bi ne: wa karihu tafriqahu ajzaa an Malikin nassa bihi man jaa li qawlihi fi matnihi subhana inna alayna jam'ahu qur'ana. Kon lii lépp ay tomb la yu aju woon ci bind bi, ci buntu bi sëñ bi indi ci biir Masaalikul Jinaan, tuddee ko faslun fi tilaawati wa maa yataallaqu biha, muy loo xam da ko yaxal ci xalimaam, jàngal ko jullit yi ak taalibe yi, te ba njàngale ma mu jàngale ca yar ca, ba njàngale ma ak yar ba am jeexeeti jëmm juñ mën a gis ci biir mbooloom jullit mi, ci biir mbooloom taalibe yi, Loolu kon day wanewaat ne war nañoo bàyyiwaat xel bu baax a baax alquranul karim ci màggaayam, ci di ko jàng, ci di ko seetantal, ci di ko jëfe, ci di ko jikkowoo, ci di ci waaru, ci di ci dellu, ci di ci sukkandiku, ci di ci génne ay xam-xam, ci di ci def lépp loo xam ne lu ñu yittewoo la, ndax mooy buum gi ñu jokkale sunu boroom. Nga xam ne leerug Yàlla ci kaw suuf mooy alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki wattu alquran ni mu gënee ki ko wattuwut, ni Yàlla gënee bindeefam, ni Yàlla gënee bindeef, noonu la ki mokkal alquran, ki wattu alquran gënee ki ko wattuwut. Kon ñu delluwaat bu baax ci gën a fonkaat alquran, gën koo jàppaat, gën koo jàngaat, rawatina ci weeru koor wi nga xam ne ci lañu wàcce woon alquranul karim. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne alquran ak koor ñoom ñaar yëpp dañuy ràmm nit bu yomal xiyaamee. Bu yomal xiyaamee koor gi day ñëw ne Yàlla, sa jaam bii maa ko daa tee lekk ka naan ci bëccëg bi, kon tin ma ci moom. Alquran ne ko yow Yàlla, sa jaam bii maa ko daa tee nelaw ci guddi gi, man la daan jàng, kon tin ma ci moom. Ñoom ñaar yëpp buñ bokkee taxaw ci kanam Yàlla tin jaam bi nag, Yàlla tin ko, tin leen ci jaam ba. Kon koor gaa ngoog, alquran a ngoog, noo ngoog. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ Xaafiya Ahmad Ñang ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne indi na ko ci doon ñu fàttali ak di ñu indil benn dars ci Masaalikul Jinaan, ci bunt boo xam ne moom la ñuy tuddee faslun fi tilaawati wa ma yataxallaqu biha. Ñi nga xam ne ñu ngi doon déglu waxtaan wi te doon ànd ak sëriñ bi wala ñu jël seen téere nekk ca bunt booba, gis nañ ne sëriñ Afia indee na ko noo xam ne fàttali nañu ko fàttalin wu am am solo ci ni ko sëriñ bi indee, ci ni mu ko toftalee, waaye mu indi ci melokaan yu am solo yoo xam ne tax na dafay mel ne ki nga xam ne moo jàngoon téere bi wala ki nga xam ne jàngu ko woon sax di ko dégg, xam na bu baax a baax a baax njàngale mi nga xam ne sëriñ bi jàngale na ko ci alxuraan ak njariñ yi mu am. Jiital benn muxaddima bu am solo ci leeral ñu alxuraan ak i njariñam ak ay ngëneelam. Gannaaw bi mu ñëw ci ni ko sëriñ bi jàngalee te toftalee ko noonu, muy njariñu alxuraan ak melokaani nit ki koy jàng nu mu war a mel, yan teggin la war a làmboo ci digganteem ak boroomam. Waaye bayit bi nga xam ne sëriñ bi indi na ko ci rek dafa mel ne tënk na lépp. Wal yakku xaari an kaman yaraahu
subhaanahu
subhaanahu laysa lana siwaahu. Loolu daanaka tënk na lépp. Na nga mel ne sunu boroom mi ngi jàkkaarloog yow di la gis soo dee jàng alquranul karim. Indi nga tamit fàttali ñu yan façon njàngeen moo gën ci kuy jàng alquran wala moom lañ gën a taamu. Loolu tamit ku dugg ci biir waxtaan wi wala nga topp ko, da nga gis li ci sëriñ bi indi. Yan waxtu moo gën? Kon ku doon laaj waxtu yi gën ci waxtu yi ñuy jàng alxuraan, sëriñ bi indi na ko, leeral nañu ko bu baax a baax a baax ci waxtu yi nga xam ne moo gën ci nit ki nga xam ne dafay bëgg a jàng alxuraan. Yi nga xam ne tamit bokk na ci teggin yi kuy jàng alxuraan nga di ko làmboo ci wàllu laab gi ak cet gi ak dal gi ak teewlu gi, ak it ndax di ko jàng ca kaw wala di ko jellentu wala di ko baral, yooyu yëpp indi nañu ko, leeral ñu ko leeralin wu am solo. Waaye mu indi tamit beneen fànn ci sëriñ bi ni mu jàngalee ni ñu war a bindee alxuraan. Loolu tamit di lu am solo. Sëriñ bi ni mu jàngalee ni ñu war a bindee alxuraan, li mu wax ne sib nañ ku koy jël di ko bind ci fegg wu tuuti wala nga di ko bind mbind mu sew mu xat. Kon dafay mel ne sëriñ bi lim gën a digle ci kuy bind alxuraan mu bind ko mbind mu leer, mu rëy, mu yaatu, moo xam ne ko gis doo am lenn loo ci nattable. Waaye loolu tamit mu indi ci lu am solo ci ne sëriñ bi yemut ci jàngale ko rek, dafa wane niñ koy bindee ba noppi soññe ci, ba noppi it tamit daa ci soññ bu baax a baax ñi koy bind di ko indil.
Daa leen ci soññ ba nga xam ne gis nañ ne ci ay jamonoom mbindum alxuraan yëkkatiku na lool, ba fu ne waaye ma ngi fay jógee di bind alxuraan di ko yët. Ndax képp ku ko mas a indil alxuraan, su fekkee ne am koom moo tax nga indi ko, ni ko naaru gànnaar ba doon waxetee neen man léegi du ma defati commerce, du ma def dara, su ma bëggee am dara rek damay bind alxuraan yóbbul ko sëriñ ba nekk Njaaréem. Noonu la demee woon ci ñi mel noonu. Waaye ñi nga xam ne nag ay taalibe la woon te doon sàkku ngërëmam, di bëgg mbégteem, ñoom moo xam ñoom la, moo xam seen njaboot, waxtu wu nekk dañuy bind ay kaamil yu rafet ngir indil ko sëriñ bi, ngir bëgg sëriñ bi feeñal seen mbégte ci seen kanam, feeñal tamit seenu cofeel. Noonu tamit gis ngeen ne doomam yu baax yi ak magi taalibe yi yépp, gis ngeen seeni kaamil ni mel, gis ngeen seeni mbind ni mel. Gis ngeen tamit ñoom ñi ko wuutu woon moom sëriñ bi, li ko dalee ci Cheikh Amadou Moustapha ba ci ñi fi nekk tey, képp ku bind alxuraan yët leen, ni ñu lay fonkeek ni ñu lay terale ak ni ñuy fonke gone goo xam ne dafa mokkal alxuraan wala mu bind ko. Kon loolu sëriñ bi ni mu ko jàngalee, noonu la ko jëfee, noonu la ko ci ay njabootam tamit wuutoo. Li mu wax tamit lu am solo la ne soo dee xool kaamil yu am solo yi ak ñi siiw ci mbind, boo leen doo xool ñooñu ñi ci ëpp ci ay njabootam la ñu doon wala ci ay taalibeem. Loolu moom lu wér la te nekk fi ba léegi. Saa sooy joxe exemple ci mbind mu leer mu rafet, daanaka doo boo génnee njabootuk sëriñ bi ñu ngi ciy teg du bari. Noonu tamit la sëriñ bi soññee ci ñu fonk di jàng alquran di ko mokkal. Loolu tamit xam ngeen ne moom sëriñ bi bi mu fiy nekk sàkkoon nay daara alquran, muy sëriñ Daam Abdourahman Lo, nga xam ne defloowu ko lenn lu dul jàngale alquran. Ñu ko wuutu tamit noonu ba nii may waxee ak yow tamit, soo xoolee daaray alxuraan yi nga xam ne moo nekk ci ron keppaaruk sëriñ bi, ci ay junni junni xale di ci mokkal, kenn xamul nu mu toll. Moo xam fii ci Touba, kenn mun laa jox li mu daaray alxuraan yi, wala nga dem ci biir réew mi ci njabootuk sëriñ bi, ni ñuy fonke jàng alxuraan ngir sof ko ci ndigalul sëriñ bi ak ni ko sëriñ bi soññee. Ba ci biir taalibe yi sax gis nga ne am na ñoo xam ne dañuy jël ay neexal yu mag ci waxtu yi di dajale mboolem réew mi ñi dàq jàng alxuraan di leen neexal, ba nga xam ne tey bu fu ñu demee fu ñu rawante ci njàngum alxuraan ci àddina bi, da ngay gis ne Sénégal dafay bokk ci ñi dàq jàng alxuraan, dàq ko mokkal. Loolu te ñooñu ay taalibe sëriñ bi lañ. Kon loolu dafay mel ne dafay toftalu rek ci barkeb sëriñ bi. Noonu la amee tamit ci ay biiri taalibe ñoo xam ne wut nañ ay neexal yu mag di ko neexale ñi nga xam ne ñoo gën a rafet mbindum alxuraan. Ba loolu tamit soññaat na donga yi ak xale yi bu baax ci ñu gën a fonk mokkal alxuraan, waaye ñu gën a fonk di ko bind. Waaye sëriñ Afia mujje tamit tom bu am solo, muy ni sëriñ bi soññee ci ñu yóbbu suñuy jaboot ci ñu dem jànge alxuraan di ko mokkal. Sëriñ bi da cee soññe lool, fonk lu ko lool, joxe ci ndigal lool. Loolu lu wér la. Kulli muridin bi yaluusu fal yudim tilaawatan li xayri sukrin xadru sim. Loolu bépp taalibe bu wéeru ci man, digal naa la ngay jàng alquran te fonk ko. Noonu tamit la soññee ci li sëriñ bi doon wax léegi ci barke bi nekk ci doom wala waajur wu jël doomam yóbbu ko ci mu jàng alquran. Loolu da cee soññe lool, fonk ko lool, soññe ci, wax ci ay bayit yu am solo, wax ne képp koo xam ne yóbbu nga sa doom ci daara, ñu jël àlliwa teg ko ci ay tànkam, wax baasin miim, moom waajur wi ko yóbbu ak doom ji ak ki koy jàngal, ñoom ñépp sunu borom bind na seenug set ci sawara. Loolu tamit di lu am solo loo xam ne lu mat a fàttali la ci ñu xam ne tiyaaba ju rëy rëy mi ngi ci. Kon dafa mel ne soo dee xool bind bi nga xam ne sëriñ bi mi ngi ñu ko doon jox daal ci di ñu fàttali njàngale mi nga xam ne sëriñ bi jàngale na ko ci ni nu war a bàyyee xel alquran ak niñ ko war a fonke, indi na ci lu am solo. Soññ na tamit, soññee na tamit ci ñi nga xam ne dañoo jàpp ne Dañuy jël leneen di ko jàng, bàyyi alxuraanul karim. Sëriñ bi dafa wax ne képp koo xam ne ab taalibeem nga, na nga jàng alxuraan doonte ñetti isib la. Loolu kon lu am solo la. Dog boo mën a yor, li gën te doon ndigalul sëriñ bi mooy nga jiital ci jàng alxuraanul karim. Kon daal buñ doon tënk waxtaan wi, am na solo, am solo goo xam ne ci fànn yépp, ci maanaa moo ko foo ko takk rek weesu na ko ci am solo. Am na ñoo xam ne ci biir waxtaan wi indi woon nañ fa ay laaj, waaye dafa mel ne sëriñ bi daf koo tontu ci biir waxtaan wi. Xëy na yeneen laaj yi nga xam ne moo ci des ñu indi ko, dañ koy yóbbu ci bisi fataawaay rek. Kon su ko defee ñu fàttali tamit lu aju ci fataawaay yooyu, képp koo xam ne da nga am laaj boo bëgg ñu tontu ko, na nga woote ci numéro yi. Soo ci joxee say laaj danañ la tontu. Ñi nga xam ne ñoo koy yor danañ ko bind tontu, muy 77 703 63 54 wala 77 678 57 66, 77 765 58 73 wala 77 072 94 76. Numéro yooyu képp koo xam ne woote nga ci laaj ab laaj, bu soobee Yàlla incha allah danañ ko saytu, tontu laaj bi incha allahu rabbi. Su ko defee incha allah dañ leen di fàttali tomb bi nga xam ne moom lañu war a waxtaanee suba ci waxtu wi. Moom it mu aju ci bind yi, ni ma ko leerale woon démb ci ne dafa am ay mawduxaat, am ay bind, am tamit yoo xam ne ay fatawa la. Kon suba tamit ñi ngi war a waxtaane assababu dawruhum fi l islaahi al ijtimaiya, taxawaayu ndaw yi ci loo xam ne mooy yéwénal dundiinu xeet wi. Loolu yaakaar naa waxtaan wu am solo, ndax ñi fi ëpp ci ñi fi teew ay ndaw lañ. Taxawaayu ndaw yi ci li nga xam ne mooy yéwénal dundiinu xeet wi, dundiinu askan wi, Sëriñ Fallou Bousso Assane moo koy def bu subaa bu 5 waxtu tegee 30 minute incha allah. Kon ñi ngi leen di jox, ñi ngi leen di dig daje kon bu suba ak jàmm. Di sant bu baax ñi ngi doon topp ci GMT TV ak mboolem site internet yi nga xam ne ñoom lañ lëkkalool, ak Lamp Fall télévision ak rajo yi nga xam ne ñi ngi koy jàllale yépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي.